Yéen ñi baaxoo di topp suñu site bii di Touba Lépp Loo Soxla, woy leen di abonné ak di cliquer ci suñuy cloche ngir ngeen di mën di am suñuy vidéo yi fi bàyyeekoo. Touba Lépp Loo Soxla ñëw na indil leen ay ngañaay, yéen suñuy abonné.
Comme yéen a tudde seen bopp Touba Lépp Loo Soxla ci aajo yi doomu aadama yi, te loolu lu am solo la. Yonent bi sallallahu wax ne ki gën ci nit ñi mooy ki leen gën a mën a jariñ. Ci jaamu Yàlla ngeen nekk.
Mais am penc la moo xamante ni dañ fay daje, boo fa daje nag lépp loo soxla. Mais facilitateur la boo xam ne dafay jokkale.
Touba Lépp Loo Soxla, Yàlla dogal na ne daanaka bi ubbee ba léegi maa ngi koy suivre, parce que fekk nañ ma xel comme benn mbàcc la fa xewoon, ñu ngi ko ci doon seetaan.
Site bi moom, wax dëgg Yàlla, man maa ngi ci gis sama bopp. Sama gars yi fii moom fi nekkal yu bëri, dama leen di partagé, ñu koy seetaan, di ñu suivre. Wax dëgg Yàlla, am na solo.
Touba Lépp Loo Soxla moom mooy site bi nga xam ne murid yëpp dañ ciy gis sa bopp, ndax murid yi bëgguñ ko dul Serigne Touba te doxuñ ci dul Serigne Touba. Te sax jamono ak waxtu bu mën a doon rek, lépp loo xam ne soxla nañ ko ci Serigne bi, moo xam lu jëm ci xasaayid yi, moo jëm ci liggéeyu Serigne bi, lu mën a doon fa lañ koy mën a amee.
Asalaamaaleykum mbokku internet bu plateforme mondiale de business commercial et d'information Touba Lépp Loo Soxla TV, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen baalu ak di leen mastawu te di leen wax ne leen tey nag bu ngeen gisee tey ñoo ngi fii ci Dakar, déplacé wu ñëw fas yéene ànd ak yéen naqar bi nga xamante ni tey muy tiis bi nga xamante ni tey mooy perte jëmee ko ci askanu Sénégal yëpp, ndax professeur Iba Der Thiam ku nekk xamoon na ko, rawatina askanu Sénégal. Tey nag ñoo ngi woon fii Dakar, war a amal levée du corps bi fii ci jumaa Liberté 5 bi. Maa ngi nekk ak Diak, nekk frère am, nekk ku sës ci moom, koo xamante ni dañ koy dékk suñu micro mu indi ñu ay témoignages jëmee ko ci professeur Iba Der Thiam.
Asalaamualeykum, di leen sant, di leen gërëm ci bërëb bu tedd ba ngeen jógee ak distance bi egsi ba fii ndax jëm professeur Iba Der Thiam. Yal na leen Yàlla fay. Ah, professeur Iba Der Thiam, comme di la ko waxee léegi, man Samba Diak laa tudd, ñoo bokk ndey. Présenté wu nag bokk ak moom dafa neex, parce que jëfam, defam lu baax ak lislaamam, ku ko bañ nag ak ku ko bëgg yëpp xam nga ne ci loolu la mos a nekk. Am considération fa ngeen jógee muy Touba, yemalewu leen ak kenn. Ba lii su amee dal Sénégal, dal nu ñun, internet yi, télévision yi ak ñëpp di wax ci moom. Foog naa ne tey su waxul lu bon lii du ko am, parce que fayunu kenn kaay ngeen wax ci moom, fayunu kenn kaay ngeen di publicité am. Waaye nag Yàlla jëf lay fay, te jëf jooju ci ngeen nekk moo leen yëkkati, moo tax ngeen ñëw bu fii. Ñun mënuñu di ko ñaanal. Ah, wax ci sa mbokk nag dafa jafe, waaye nag gëm naa Yàlla ne lii may wax kenn du ma ci sëkk. Ku baax la, ku jullite la, liggéeykat la, te lépp lu doomi aadama di intellectuel tolloog moom la mu war a am yëpp am na ko, te ñaxam moo ko may liggéey ak gëm Yàlla. Di leen sant, di leen gërëm. Li ma koy waxee woon léegi itam, du ma mën a wax ba mu tëj te gërëmuma chef de l'État, parce que nag ku gërëmul ku la defal doo gërëm Yàlla. Te taxawu na ko, di ko yàgg a taxaw ba mu sëtëdd feebar, li war yëpp daf ko ciy def. Moom tam ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla fay te taxaw ko bu baax a baax. Loolu amoon ci li may waxtu wi, moo tax ñu leen di gërëm, di leen sant, di ngeen nuyu waa Touba ci lépp loo xam ne tam ñaanal ko fi ci barke Sëñ Touba, yal na ko Yàlla nangu, parce que man mi wax yéen taalibe la.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Mbokk waa Touba, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm seen taxawaay. Man Tidiane Ngom laa tudd, jarbaat laa ci Iba Der. Iba Der moom, wax ci moom yomb na, jafe na. Man li nga xam ne mooy sama wàll, li ma war a wax ci moom mooy sunu famille, ndax Iba Der Yàlla daf ko sàkk, mais sunu biir famille kenn la ci. Lépp lu nga xam ne xew na ci biir famille bi, loxoom a nga ci, du ca jóg. Du Touba, du Tiwaawan, du Njaasaan, du bu benn këru diine bu nga xam ne am na dara lu fa xew te du na dana ma yebal ma nag sama rakk yi ñu def délégation di dem fa. Sunu famille, képp ku nga xam ne loru nga ci, am nga soxla, Iba Der ci boppam mooy faj loolu. Ñun sunuy ndey, sunuy baay, Iba Der moo leen entré hôpital, Iba Der moo amee seen ordonnance ba ni nu génne àdduna. Kon nag Iba Der beneen affaire la, du nitu ñëpp, nitu nit ñëpp la, nitu àdduna bi yëpp la. Et ñun du nu guddal parce que seen liggéey bi ñu bare da nga leen di jël, amuñu lu dul ñaan.
Incha Allahu daan ko ñaanal Yàlla, ñaan fa mu tëdd, Yàlla na ko gënal fii nga xam ne fii la jóge. Ñoo ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla defal àjjana firdaws bi jaa i saydul jóot. Nuyu naa leen, sant naa leen. Allahumma rabbi salli ala Muhammad.
Su ma doon tiijaan, su ma doon murit, mu ne ko di jokk si yow lay jokk. Sëriñ Saliou taxaw toog, ma toog, Sëriñ Saliou témoin ko ne ko Ibrahima la ko daan wax. Mu ne ko dafa am lu ma la jàppee, parce que suma doom yi ak Mbàkke Mbàkke yëpp ku ci jàngi tey bitim réew, mu ne ko si sa coobare la. Ma wóole wërante woon ma jarbaatu Sëriñ Saliou muy Tayib Jaxate. Am na benn weer muy dem sax États-Unis ànd ak sëñ Mourtala, yàlla na Yàlla yokk leeram. Man la fa yónni, ma dem représenter délégation bi. Keroog bi ma ñëwee, Sëriñ Saliou moo ma dalal, wax Tayib na ko berleen Modou Jaxate bi. Waaw, man nettali aussi benn anecdote boo xam ne dañu ànd Sëriñ Mourtala, parce que ñun suñu famille dafa am si ay muxadam, ay tijaan, am ay murit. Man su ma nijaay Iba mook suma yaay ñoo bokk ndey ak baay, Iba Der kii ñoo bokk benn ndey. Mais sama maam moo ma nettali Iba Der, sama maam daf ko yóbbu sëñ Fallou muy jébbalu. Bu mu demee, Sëriñ Fallou ne ko du ma sa sëriñ, sëñ Babacar mooy sa sëriñ. Man moo ma nettali loolu. Mu nettali ne ma ne tarif sëñ Cheikh Gaynde Fatma bi mu njëkkee tabax pale bi ba mu pare, moom la fa njëkk indi, julleeg moom, jox ko der, jox ko mbubu, ne ko heure bu jamono yëngee nga sol ko. Mu ne ko waaye sëñ, mu ne ko lan la sëñ Fallou waxoon laa lay wax rek, di nga sori trop, dinañ la dégg, waaye doo mës a yor réew mi, waaye ku yor réew mi de di nga si saf sàpp. Ñu ànd sëñ Mourtala boobu, man dama jébbaloon Cheikh Modou Kara nekk Baye Fall, moom moo ma jëlee sukóor yi yóbbu ma sëñ Mourtala. Mu ne ko diine ak islam ak Touba gi li muy dolli yëpp yaa ma fa doy. Bon kii sama jarbaat bi nga xam ne maag yaayam ñoo bokk ndey ak baay, mu ne ko dama koy indi pour mu yeesal, mu nekk sa taalibe. Man su ma doon nekk murit, mu ne ko Mbàkke yow laay topp. Sëñ Mourtala ne ko de yéem nga ma, parce que jub gi nekk si yow ak koor gi nga sàlloo. Mu ne ko te jox naa la xéewal goo xam ne de ku fi mus a jaar nekk ministre de l'éducation, ku ma ko jox mu def ko si poosam, waaye ba ma la ko joxee da nga ma Mbàkke am na ñu ko gën a yeyoo. Loolu mooy wax sëñ Maam Mboor Mbàkke. Barki démb bi ñu nekkee hôpital, 3 heures dafa sëñ Maam Mboor Mbàkke yónnee ak ñaan ne nañ ko ko jox. Ba pare texte sax ne moom moo waroon ñëw. Chaque tabaski xar ma ko sëñ Mourtala doon jox, sëñ Maam Mboor Mbàkke da koy indil chaque tabaski. Wallahi azim, góor gi moom nitu Yàlla, parce que aada addunaam yëpp da ko jaamu Yàlla, da ko tabax ay juma. Waaw, nii nii sax dénkaane na boppam ba pare. Waaw, jënd na bàmmeelam 2005 ba pare, wax ki ko war a denc ko bu pare kooku na ko taxaw. Wallahi azim, góor Yàlla fii ni la di ko ñaan rek suñ borom yokk leeram. Touba googu nag ñoom ñëpp dañu wëlërantee góor gi. Xam nga sëñ Mourtala Mbàkke ak dayo bi, góor Yàlla bu toll ni sëñ Mourtala Mbàkke, ku muy topp journée Cheikh Ahmadou Bamba du jël kenn, jënn jëm rek la daan jël muy Iba Der di ànd ak moom États-Unis. Ah, Iba Der nettali na ma ànd na ak sëñ Mourtala, xam nga avion kenn du si jàpp, mu ne dañ doon lar sarbet, sëñ Mourtala di yeesal njàppam. Wallahi lazim, ñun bu ñu ñëwaan Touba lu muy fees fees, bu nañ ko Ibrahima ñëw na rek day téye ñëpp dugal ko. Man ni sëñ Mourtala tijji na Kirène, tifli ko jox ma ma naan. Mu ne Mamadou an sa baay? Ma ne ko dafa tawat de. Mu ne ma wàccagul de, sama baay mi ngi si 95 ans. Bon, Iba Der dafa am lu mu seq ak waa kër Serigne Touba. Suñu famille yëpp, kii yaayam, ñoom ñëpp moo leen suul. Ku si nekk moo la yóbbu Màkka, dagal la salaire ba nga dem bar sàq mu retourné waat. Man mi moomu dugal Assemblée nationale bi muy liggéey, n'est-ce pas? Mbokkam yëpp suul na leen, moom nag moom lañ desewoon si famille bi. Wallahi azim, di ñaan suñu borom yokk leeram, Yàlla xare ko àjjana. Waaw, Touba de wax ma sax ñun ñàkk nañ, waaye Touba Tiwaawoon askan bi yëpp ñàkk nañ, wallahi azim.
Yemu ca, professeur Iba Der Thiam juboon na jub goo xam ne contrairement à beaucoup d'hommes politiques, su ko assemblée yoon naan mission, su demee ba ñëw, bu fekkee ne frais de mission yi dañ ne koon am nga fa 15 jours, su fa defee 12 jours wala 11 jours, su ñibbisee dafay dem questure jël xaalis bi delloo ko, def ko rapport ne lii laa dépensé, lii dépensé wu ma ko. Loolu yombul ci homme politique, yombul ci sénégalais. Kon ko jub la woon aussi. L'islam ndax bëgg na ko wala bëgg ko, këru diine Sénégal yi koo fi wër lu nekk def na ko fa. Rawatina xam na leen parce que jàng na ñi nga xam ne ñoo jiite diine bi. Mais li gën a yéeme mooy Ndukumaan gee ñu dëkk ñun, amul benn kërul diine booy dugg Te duñ la magnifier Iba Der Thiam. Man am naa ko cant bu rëy, cant boo xam ne man maa ko xam fi ma koy tibbee, mais Sénégal yi, il faut que ma wax leen ci tuuti. 2001, bu kenn fàtte ne ci laa njëkk am mandat parlementaire. Mais gëm naa ne su fekkoon ne Iba Der jëlul matuwaayam, ñëw ànd ak man, jàppale ma, dugg ci kër yoo xam ne wóoroon na ma ne sama tànk mënu fa dem ndax ay kilifa, jël alalam séddale ko, recevoir nit ñi, di waxtaan ak ñoom ba Yàlla may ñu ndam ndaw boo xam ne dafa nekkoon surprise ci Sénégal. Loolu c'est l'œuvre d'Iba Der Thiam. C'est important que je le rappelle ici, parce que nit aussi, ku dee da ngay fekki sa bàmmeel, yow kese yaa fay nekk, te Yàlla dina la laaj lan nga nekkoon. Kon li ñu war a def mooy roy ci moom ci góorgóorlu, persévérance, ndax ku jàngoon instituteur ba mujj nekk nga nekk professeur agrégé, ba ñëpp ràññee la sa xam-xam ci wàll wi nga xam ne moom nga jàng, loolu xale yi war nañ ko taataan di ko roy, mais aussi war nañ taataan roy patriotisme. Bu ngeen ko seetloo, Iba Der, à part xeex bi nga xam ne xeex na ko contre Senghor fii ci wàllu politique ak syndical, président yi fi nekk ñëpp, kenn ku nekk amal na leen njëriñ. Muy président Abdou Diouf, nekk na gouvernement am. Président Abdoulaye Wade accompagné na ko plusieurs fois, convoqué na ko pour def ko ministre d'État, dafa bañ, xam naa ci dara. Président Macky Sall, bi mu jotee nguur gi, waxul ne man de dama nekkoon ak président Macky Sall, Abdoulaye Wade, jeexal na, damay toog. Déedéet, mission bi ko dese woon ci àddina, heureusement Yàlla dimbale na ko ak ouverture président Macky Sall ba ñu mën a bind l'histoire générale du Sénégal. Loolu itam dafa bokk ci curriculum bu Iba Der Thiam boo xam ne exception la, ndax nag réew mi dañu yaakaar ne Sénégal dafa war a nekk ay pàcc, ñii dañu war a far boor bi, ñii dañu war a far boor bee, ñuy xëccoo. Moom syncrétisme la woon ci loolu, synthèse la woon des divergences. Donc loolu bis bi tey day baax ñu seede ko, magnifier ko, ba pare wax askanu Sénégal ñu rendre ko hommage. C'est dommage que dañuy xaar ba nit ñi jógee fi ñu door leen defal ay hommage. Ñi mel ni Iba Der waroon nañ bi nga xamee ne wàcc na ba nga xam ne nekkatul dara, defatul, nekkatul député, ñu defal ko une journée nationale d'hommage, parce que mérité woon na ko. Gëm naa ne am na ay Sénégalais yu mérité ay journée d'hommage. Jàpp naa ne loolu moo war a nekk la règle et non ñu xaar ba nit ki jógee fi, ay mbokkam rek ñooy dégg lu baax li ñu koy wax. Or moom satisfaction morale bi mu am yóbbaale na ko, c'est vrai, mais ça aurait été plus intéressant que mu am ko fekk mu ngi dund. Kon daal ñu ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne Yàlla dara tëwu ko, mu xareel ko aljana, parce que ñun ñëpp dañ koy fekkee ëllëg, mais na ko atte ci yërmandeem pour dugal ko firdawsi bi nga xam ne ñëpp moom la ñuy waat. Kaddu yi daal laa doon yëkkati ci turu bépp doomu Kaffrine, di ko yëkkati ci turu bépp homme politique sénégalais yi nga xam ne ak ñun ak moom bokkoon nañ collaboration, di koy yëkkati ci universitaires yi nga xam ne ñu ngi def département d'histoire, parce que ñu bëri xamuñ ne man nekkoon naa département histoire boobu Iba Der mu nga fa, professeur Bathily mu nga fa woon. Kon leer na ne sama professeur la woon bi mu nekkee sama oncle ba pare. Jërëjëf.
Li ñu mën a jàng ci moom rek mooy ab jullit la woon d'abord, nekk intellectuel universitaire, nekk syndicaliste, waaye itam nekk un père de famille attentionné, nekkoon yaru, mag bu yaru, parce que mag bu nga nekk mag tamit, waaye tamit moom dafa nekkoon mag boo xam ne mag bu yaru, mag boo xam ne magu bu amoon sago. Kooku la Sénégal perte tey jii nii. Li mu def Sénégal bëri na. Iba Der tabax na ay jàkka, Iba Der bënn na ay teen, dimbali na ay nit, waaye mus ci def publicité. Kooku la Sénégal perte tey jii.
Ndax bari na it fu mu jaar, ndax ku xam la bi ma alim na homme de foi moo tëdd bis. Ma ñëw këram, mi ngi dëkkoon, soo duggee da ngay dem ba ca fond ba, bâtiment suuf ba nekkoon foofu. Ma ñëw toog juste avant reer, fekk tonton
Moom laa bëgg ñu dem ay may
doon liggéey yore kurusam.
Teewlu leen waay.
Ma toog fa 2 waxtu di ko xaar, mu sëgg kurusam ba mujj gi mu guddi, man ma tiit pour nu may ñibbee paanoog suñu kër. Toog xaar mu yore kurusam ba mu paree la muy pare, ne ma: "Maamen, na nga def?" Ma ne ko: "Sama yaay moom ma yónni." Commencé ba waaye après mu jël oto, mu yónni ma, ñu jël posé ma suñu kër. Jullit ak xan moo tëdd, homme de foi, ah, nekk tam nit ku endurant, nit koo xam ne mën naa muñ, am ambition, mais ambition saine, li ñuy wax endurance, jël lépp teg ko suñ borom. Ah, ndax defe naa watawaasaw bil sabri, inna Allaha ma sabirin. Muñ ak endurant, defe naa ci qualité jullit la, ndax ku tàmbale Moniteur de l'enseignement, terminé agrégé des universités, bokk ci ñi nga xam ne Afrique ñi gën a ràññee ci sa spécialité histoire, ba UNESCO tànn la pour ngeen bind histoire générale de l'Afrique. Ah, gàcce ngalaama jàmm, jàmbaar nga. Loolu endurance moo koy andi. Moo tax it président Macky Sall dénkoon ko mu bind histoire bu réew mi, te defe naa ne am na tome déjà yu mu ci livré. Ñu ciy remercier président it ci turu famille bi, ci wóolute duñ ko mës a jox. Ah, du ma yàgg ndax wax naa ko, moom suñu nijaay, homme de foi, homme endurant, mais également homme d'espoir pour l'Afrique, ndax c'était une fierté pour l'Afrique. Dañu ne civilisation de l'universel, ma ne ki tëdd fii moom c'est l'homme de la civilisation de africaine. Jërë ngeen jëf, ñuy sàkkuwaat ñaan ci sëñ Mor, ñu ñaanal suñu nijaay, jullee ko, Yàlla xare ko biir àjjana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum mbokk internet yu plateforme mondiale de business commercial et d'information Touba lépp loo soxla. Comme ni leen ko waxee woon, tey ñoo ngi woon fii ci Dakar Liberté 4, ñëw àndoon ak yéen ci levée du corps ki nga xamante ni moom mooy professeur Iba Der Thiam. Gis ngeen mbooloo mu taq bi fi ñëwoon, gis ngeen tamit témoignage am solo yi nga xamante ni jot nañ ko fay jëlee ci ay rakam, ci ay jarbaatam, waaye tamit ci ñi nga xamante ni ñoom la bokkaloon gouvernement bi ak ñi nga xamante ni ay ñu fi ñëwoon lañ, ñoom it doon indi seen jaal ak doon indi tamit seen taxawaay ci bés bi nga xamante ni ñu ngi ko dund fii tey, muy événement boo xamante ni nekk na événement bu tiis te tooy na xol, tooy na xol képp koo xamante ni en tout cas sénégalais nga, rawatina nga monde entier, ndax tey Sénégal yëpp ñoo ñàkk. Kuñ perte mooy kan? Mooy professeur Iba Der Thiam. Donc loolu moo nekkoon levée des corps bi nekkoon fii nga xamante ni ci juma Liberté 4 bi la. Kon duñ def lu dul ànd ak yéen ba tey dem ci enterrement bi nga xamante ni ñu koy amalee fee ci Yoff. Jaa ngeen jëf.
Comme yéen a tudde seen bopp Touba lépp loo soxla ci aajo yi doomu aadama yi, te loolu lu am solo la. Yonent bi sallam daa wax ne ki gën ci nit ñi mooy ki leen gën a mën a jariñ. Ci jaamu Yàlla ngeen nekk.
Mais am penc la moo xamante ni dañ fay daje, boo fa daje nag lépp loo soxla. Mais facilitateur la moo xam ne dafay jokkale.
Touba lépp loo soxla, Yàlla dogal na ne daanaka bi ubbee ba léegi maa ngi koy suivre, parce que fekk nañ ma xel comme benn mbàcc la fa xewoon, ñu ngi ko ci doon seetaan.
Site bi moom, wax dëgg Yàlla, man maa ngi ci gis sama bopp. Sama gars yi fii ma fi nekkal yu bëri, dama leen di partagé, ñu koy seetaan, di ñu suivre. Wax dëgg Yàlla am na solo.
Touba lépp loo soxla moom mooy site bi nga xam ne murid yëpp dañ ciy gis sa bopp, ndax murid bëgguñ ko dul Serigne Touba te doxuñ ci dul Serigne Touba, te chaque jamono ak waxtu bu mën a doon rek, lépp loo xam ne soxla nañ ko ci Serigne bi, moo xam lu jëm ci xasaayid yi, moo jëm ci liggéeyu Serigne bi, lu mën a doon fa lañ koy mën a amee.